AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ci ak Mohamed Ali Mouba.
Dal leen ak jàmm. Sénégal mi ngi ci guddi ju bët setagul. Waxati ko, waaw, waxati ko, ndaxte ku nekk gis na coronavirus bi lu muy sonalee Sénégal. Sama naataango yi ne ah, waxal ni sonalaat, ndaxte Sénégal lof na fu mu toll nii. Te dafa mel ni yëf yi dafa commencé rek, waaw, ndaxte Sénégal duggante na ak virus delta. Virus delta nee na du fi bouger. Dafa mel ni daal yi ku am coronavirus, jàppal ni du coronavirus simple nga am de, ah, delta nga am. Delta mooy virus bu gën a soxor bi. Virus bu soxor bi moom toog na, jàpp na njaamuram. 70% des cas de contamination. Journal Observateur ne ku ragalul man ragal na, ku ragalul man ragal naa de, ah, man ragal, ndaxte ku nekk gis na tey ji contamination yi nu mu bëri, jigéen ñi, xale yi, même tout tànk yi, daanaka virus delta bàyyul kenn. Delta moom mi ngi delta rek di dóor. Sama naataango bi di journal Enquête ne ah, lii tableau sombre la. Comité de gestion nationale épidémie wax na dem. Sama naataango bi di journal L'As yokk ni man moom jaaxle na, nan ñaan Yàlla, l'heure est grave. Du temps boobu nag Ousmane Sonko profito ci def démb point de presse. Waaw, moom ne waa lu njig njaag yi di Macky Sall ak régime ñoo njaag. Waaw, ku nekk gis na nu ñu gérer crise bi. Anaka lu ñuy wax ni ñoom def nañ say effort, indi nañ xaalis, wuti nañ vaccin, loolu yëpp ay wax la. Crise bi moom nuñ ko gérer baaxu, ku nekk gis na ko. Loolu la Ousmane Sonko wax. Gannaaw bi mu waxee li nu mel, journal Vox Populi jox parole à waa APR, ñoom ak Benno Bokk Yaakaar ñu jël parole, ñu ne waaw, Ousmane Sonko, yow foo nekkoon bi ñuy gérer crise bi? Yow xanaa da ngay wax da ngaa gëm wala gisoo ñun ñu ngi gérer nu ñuy gérer, nga ne ñun ñu gérer ba. Pouvoir rek moo ko soxal, daanaka yàq xel nit ñi, di leen démobiliser ci temps boo xamante ni ñu ngi leen di soxla ngir riposter contre la maladie. Looloo am ci loolu sa ci di président Macky Sall moom dem na démb ci Institut Pasteur. Waaw, moom ak ministre moom dem na démb ci Institut Pasteur. Waaw, moom ak ministre de la Santé bi ñu fa demee, ñu laaj sama naataango ñoom lan lañ fa def. Kii di Soleil ne ah, président Macky Sall un projet defar vaccin bi, ku nekk xam na Sénégal dina ko produit ci 2022 incha Allah. Sama naataango bi di journal Le Soleil ne ah, président Macky Sall rassuré na ñii defar vaccin bi ci Institut Pasteur, ne leen ah, lépp loo xamante ni soxla ngeen ko, état bi dina ci taxaw jàppal leen ci wàllu woowu leen. Sama naataango jox parole kii di professeur Amadou Sall, daanaka mooy njiitu institut bi. Moom nag ne ah, fu mu toll nii moom jàpp na ni projet bi mi ngi avancé, léegi léegi ñu commencé defar vaccin yi. Sama naataango bi di journal Le Quotidien xëy nag wax moom ci wàllu politique. Waaw, mu ne Front de résistance nationale, daanaka front l'opposition bi, nee na ñoom ci wàllu révision liste électorale yi am na lu leen ci jaaxal, am na lu ñuy réclamer. Ñu laaj sama naataango ñoom lan la ñuy réclamer, ñu ne ah, ñoom lu ñu jàpp mooy foog ñu jàppal leen ci primo votant yi ñiy voter pour la première fois, ndaxte am nañ 18 ans. Sama naataango ne dañoo bëgg mesure transitoire exceptionnelle, dañoo bëgg ñu remplacer kon carte CEDEAO bi par benn extrait de naissance ak certificat de résidence. Produit ñaari yooyu la nga indi ñaar yooyu balaa ñu lay nangu bind. Sama naataango loolu la wax. Journal Libération xëy nag wax ci fond force Covid 19, wàllu culture, ndaxte ku nekk xam na xaalis jotoon nañ ko génnee wala wowulee jox ko ñiy joué, daanaka musiciens yi. Sama naataango ne xam nga lan la xaalis boobu maguy laaj, man waxantuma sans la maguy ci wowulee. Ñu laaj sama naataango moom lan moo tax mu wax li nu mel, mu ne ah, général François Ndiaye mi yoroon comité bi waxo ci li nu mel, wax na ci. Ku nekk gis na rapport bi mu génnee, liir nañ ko, am na ay soupçon de détournement ci wàllu ressource xaalis yoo xamante ni jotoon nañ ko génnee ci wàllu woowule. Sama naataango yokkati ni enveloppe boo xamante ni dañ ko waroon jox kon presse bi, daanaka itam kenn gisu ko, kenn gisu ko. Ministère de la Culture ak Communication waxu ci lu leer, nañ waxante dëgg, loolu précisul, ngay préciser ba pare nga gën a lëndëmal, leerul. Sama naataango bii di journal Enquête xëy nag dalal kii di Omar Pène. Waaw, njiitu Super Jamono, ku nekk xam na moom Omar Pène temps yi dafa génne benn album bu bees, daanaka am na 9 titre. Sama naataango ne ko album boobu noo ko tuddee? Mu ne ah, album boobu tudde naa ko Climat. Kii di Omar Pène wax nag ci Covid bi, mu ne yenn membre yoo xamante ni bokk nañ ci moom, daanaka Covid bi def leen touché. Naka noonu itam ci wàllu liggéey bi, nee na fu mu toll nii mënatuñu liggéey, daanaka amatuñu benn solution. Augustin Senghor ci bopp fédération bi ñu def ci consensus. Sama naataango ne consensus boobu na sànni ko, to consensus amatul. Saër Seck nee na man dem naa sama yoon, ndaxte gis naa ay violation lu ñu d'accordoon, agreement gentleman. Moom kii di Augustin Senghor soxee ko.
Man jël naa sama bopp, man jël naa samay dàll dem, bàyyi naa leen, ñoom ñooy seen conseil, man bàyyi naa, dem naa sama yoon. Mamour Cissé ne Saër Seck kon clash Augustin Senghor. Madi Touré rejeté consensus bi, ne dina continuer candidature bi par la force, du fa bouger mètre. Foog Augustin Senghor xam ni dañuy dem jongante. Waaw, amul consensus, consensus jeex na. Mamour Cissé ne lii doy na waar, lii ruslo na, ndaxte consensus boo xamante ni indécent la, pitoyable, boo xamante ni kenn xamul lan la, baaxul sax ci réew mi, baaxul ci football bi. Thierno Bocoum moom itam tiré ci Augustin Senghor. Sama naataango bii di journal Vox Populi kon ne ah, fu mu toll nii Augustin Senghor moom ak Madi Touré ñooy dem élection 7 août bi di ñëw. Trophée des champions, lii li war a jongante ak PSG ci dimanche yi. Sama naataango bi di Stade ne ah, Gana Gueye ak Habib Diallo ñu ngi leen di xaarandi bu baax a baax ñu lancé seen saison. Ci wàllu lamb ji nag, kii di sunu lamb jot na dalal kii di Tapha Tine ci wàllu combat bi mu waroon am moom ak Boy Niang 2. Moom nag, gannaaw bi ñu reporté combat boobu, nee na ah, loolu dafa meloon daanaka comme dëj, ndaxte nekk na 3 fan yoo xamante ni daanaka génnul ci këram, ci néegam. Mu jàpp ni pourtant mënoon nañ sauver kon combat yi. Ñu laaj ko nag moom lan la ci investir, mu ne ah, investissement bu bëri def na ko ci, ndaxte amoon na 65 marabu. Ñoom ñëpp, mu ne ñoom ñëpp dañoo encaissé na ñoom ñëpp, xaalisam bi yëpp jeex na. Sama naataango bi di journal Les Arènes wax nag ci Papa Sow ak Siteu. Waaw, nee na fu mu toll nii ñoom daal de seen bamba maasul, deux renvois successifs. Ñu jàpp ni daanaka 640 jours toog nañ ko sans combat, daanaka 2 at encaissé wuñu. Jërëjëf.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.